Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jataay bu ñu tuddee Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bu jot ci waxtu wi. Dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Te mu war a nekk suñu 23eelu jataay. Ñu ngi ci chapitre 16, ñu ngi ci hadith 161 ci téere bi nga xam ne moom laa yor. Tabaarakallahu, chapitre boobu moo di almuhaafasa ala sunna wa aadaabiha. Ñu tolloon ci hadiisu 161, muy hadiisu Abu Nujayh al Irbaad ibnu Saariya. Ci la ñu tolloon, di hadiis bu am solo. Waaw, te lamb yu bari. Waaw, Nujayh mu ne, wala al Irbaad ibnu Saariya mu ne, yonent baa leen waar ba ñoom ñépp ñu waaru, waaraate we jotale lool, seen xol ya tiit, seen bët ya jooy. Ne ko: xanaa dangay tàggoo? Boo dee tàggoo, loo nuy dénk? Mu ne ragal Yàlla. Loo cay teg? Mu ne dégg ndigal. Loo cay teg? Mu ne topp ndigal. Dina topp ndigal nag, buum leen yóbbu mukk, wala boog jamono bu mu leen yóbbu mukk ci xeeb seen kilifa, ndax àdduna bu fi xeeb kilifa amee rek àdduna yàqu. Wa in ta'ammara aleykum abdun abashi. Mu ne su ngeen gisee ma dénk leen ragal Yàlla, dénk leen dégg ndigal, dénk leen topp ndigal, ku gudd fan ci yéen jamono ngi ñëw joo xam ne ju bari ak wuute lay doon. Su boobaa la ma leen di dénk mooy sama sunna sii, sunnay sama xulafaa yi ar-rashidun. Su ngeen bañee sunna sa rëcc leen, na ngeen ko ŋànk ca seeni dëgëj, tey moytu yu bees yi. Loolu la bind bi ñëwoon. Ñu ñëw ci hadis bi ci topp. Professeur, bunt bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jàngale nu ñuy toppe yoonam wa ginnaaw bi ñu fexe ba dog ko. Hadis bi Abu Hurayrata moo ko nettali, muy ñetteelu hadis ci bunt bi, tolloog 162, 162 ci téere bi ma yor. Ndax Riyaadu Saalihiin nit ñi dañ ci jaamu Yàlla. Waaw, mool ci lu bari, ñenn ña def ci kale yu bari, ñenn ña def ci rek tabarkalla, ñu ci ne di ci def, moo tax mu bari ay tabu. Alayhi salaatu wasalaam daa wax fii ne kullu ummati yadxuluna al jannata illa man aba. Kullu ummati, sama xeet wi yépp, ñéppay dugg aljanna ba mu des ku bañ. Seet, sama xeet wi ñéppay dugg aljanna ba mu des ku bañ. Ummatuhu sallallahu alayhi wa sallam nag, boo ko yemalee ci jullit yi, dangay am problème bu rëy ci hadis bi. Ummatuhu mooy kerab ba ko Yàlla ne qum fa anzir ilaa yawmi yub'asuuna, lu ku feeñ àdduna rek ummatu Muhammad nga, ku feeñ rek. Waaw, Ci biir ummatoom googu nag, képp koo xam ne nangu nga, da nga dugg aljanna. Kullu ummati yadxuluuna aljanna. Waaw, illa man abaa, bam des ki bañ. Ki bañ daal du dugg. Ndekete am na ñu nangu, am na ñu bañ. Ñi nangu aw xeetam lañ, ñi bañ aw xeetam lañ. Ñi nangu aw xeetam lañ, ñi bañ aw xeetam lañ. Waaw, mu ngoog. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne kullu ummati yadxuluna aljanna illa man aba. Ñëwoon ca jataay ba te daan ñu fa toogal, di leen fa toogal, bu hadis jógee ñu firil ko xeet wi, wala ñu indil leen ko ci déggin wu gën a jege, wala ñu laaj ko laaj bu gën a xëcc yëf yi, loolu lañ ko laaj. Waaw, man yaba ya rasulallah, loolu lañ ko laaj. Xiila wa man yaba ya rasulallah, dugg aljanna ku koy bañ? Loolu lañ ko laaj. Dugg aljanna ku koy bañ? Bokk sa xeet wi ku koy bañ? Qaala man ataani daxala aljanna, ku ma topp dugg aljanna. Wa man asaani faqad aba. Waaw, ku ma moy kooko bañ. Waaw, alayhi salaatu wasalaam waxinam day xeeñ waxina alquran, cuulul laak cafka ga. Ndax bu ne woon wa man ataani daxalal janna, am na koo xam ne kii bu doon wax naan wa man asaani daxala naar, lu lay wax. Am na ñooñ bu ñu doon wax lu la ñuy wax, waaye moom mu jëndi baat ba fële. Ndax ba Yàlla ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum, wax tegu ci la uazibannakum, daf ne inna azabi la shadid. Fii tam mu ne man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Moo yef toy. Waaw, mu ngoog, ku ma topp dugg aljanna, ku ma moy moo bañ. Waaw, ginnaaw moo bañ nag, lum ca góobe gar ko. Hadis bi itam mbokk yi, hadis la bu am solo buy joxoñ topp yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, xeeñtu tànkam ya, jéema jaar fam jaaroon. Moo tax mu indi baatu man ataani, man ataani, ku ma topp. Ndax ku ma topp jooju ñëw na ci alquran ay yooni yoon, sunu borom wanne nan ko topp moom alayhi salaatu wassalaam. Waaw, wax na ne man yuti rasula faqad ataa Allah, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Waaw, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Waaw, kon mu ne kon sama xeet wi ñéppay dugg aljanna. Yàlla nañ nangu ñun ñëpp ndax nu dugg ñun ñëpp. Yàlla nañ nangu ñun ñëpp ndax ñu dugg ñun ñëpp. Loolu de moo waral boroom xam-xam yi de sampi daara, ñenn ñay sampi ay barabu yarukaay, ñenn ñay yar seen njaboot ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ci nekk di ko jéema roy ca lam nekkoon. Ñu ngi nekk ci li kenn ca saxaaba ya dafa masa romb ab xaal, xemmem ko, jënd ko, yóbbu ko këram nag, daal di am problème mu laaj nu yonent bi daan lekke xaal, ndax daf ko daan xar, ndax daf ko daan fejar nii ñu koy def ñun, ndax daf ci daan yokk suukar, waaw, ndax daf ko daan xàmp. Bi mu gëstu amu ci lu ko leer, mu ne kon moom du lekk xaal bi, ndax àttan na koo lekk wuuteeg na ko yonent ba daan lekke. Mu ne waaw. Kenn ci ñam daan àndal benn bis mu jógee Madina jëm Makka, ànd ak ku xam yoon wi te àndoon faak sallallahu alayhi wa sallam.
Ker garab guñ dem mu ne ko fee toogoon na fa, waa ji dem toog fa. Waaw, car bu ñu romb mu ne fii fàqoon na fa socc, waa ji fàq fa socc. Kenn musu ko gis rek. Dafa bëgg bu fekkee yonent bi dafa defoon diggante Makka ak Madina 2 fan, moom lum yàkkamti yàkkam def fa 2 fan, bu dee ñett mu def fa ñett. Moom daal dafa bëgg rek teg ko ci fi mu ko teg rek. Waaw, lu am solo la. Ñàkk gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xañewul roy ko, xañewul roy ko. Xanaa fàttali topp ga waxoon nañ ci bind yi weesu ba ñu laajee Ibnu Xusaymin rahimahullahu taala sunna soosu yonent bi wax ba tax mu naan man ataani daxalal janna, topp googu nuñ koy toppe? Mu ne mooy ñu jéem a xam yoonam wa nga xam ne ca la nekkoon bu daan jaamu Yàlla, ca la nekkoon ci ay jikkoom, ca la nekkoon ci ay jëflanteem, ay waxam, ay jëfam, ak yum gis ñu koy jëf ci kanamam mu noppi ca. Waaw, ne na yooyu mooy yoonam wa. Loolu nag mbokk yi, pour xam ko dafa aajowoo am njàng. Pour xam ko dafa aajowoo am njàng. Nit ñi li ñuy daj ci dégg tubaab, li ñuy daj ci am métier ci njàngam tubaab, jàpp nañ ne ñoom loolu jërte daj ci jàng diine, jërte daj ci jàng lislaam. Waaw, ndax léeg-léeg nit jóge fi, waaw, ñoom Awa Njaay, yàlla yokk leen wér, dal ca ba ngay ndaw, yaag njàng ma, yaag njàng ma ba àgg université, yaag njàng ma bañ ne jeexal nga fa. Diggante boobu diir bu yàgg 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 la. Te ba léegi léeg-léeg ñu ne la kaay leen ngeen dem séminaire yokki li ngeen jàngoon. Kon bu ne kullu ummati yadxulunal janna, fexee la bokk fi ummati yi, ndax bokk nga. Illa man aba, fexeel ba bul bokk ci ña nga ka nga xam ne aba, bu ko bu ca bokk mukk. Ñu ne ko yaa rasulullah, man yaba? Qaala man ataani daxalal janna. Ku ma topp dugg aljanna, ndax kooku moo ma nangul. Wa man asaani faqad aba, mu ne ko ma moy kookoo bañ. Hadis boobu al Buxaari nettali na ko, Oustaz Cheikh Tandian moo jàngi woon loolu, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Benn bés ñu ñëw ci benn hadis bi ci topp, nga xam ne Abi Muslim moo ko nettali. Waaw, am ñu ne Abu Iyas Salamata ibnu Amr ibnu Akwa, ne nañ jenn waay moo toog ak sallallahu alayhi wa sallam ak lekk ñëw, ñu war a bokk lekk, te waa ji gan la, te yonent bi alayhi salaatu salaam daawul beru, daawuñu ko ber, ñu war a bokk lekk. Ñu sukkee ci ndab li, waa ji dugalub càmmooñam. Waaw, waa ji ñépp dugal seeni ndeyjoor, ndax loolu la yonent bi yare nit ñi, lekke loxoom ndeyjoor. Waaw, ñépp dugal seeni ndeyjoor, waa ji dugal càmmooñam, maanaam gauche la dugal moom. Ah waaw, gauche la dugal. Ah, ki Yàlla yónni woon nga xam ne bu gisee lu dul noonu moom da koy corriger. Waaw, danaay wax ne loolu mooy rôlu sëriñ. Boo gisee lu dul noonu yow lañ sant nga corriger ko. Waaw, am na ci ñoom ñoo xam ne boo ñëwoon seen kër takkub lam daañ ca wax ak yow, boo ñëwoon seen kër takkuk ceen daañ ca wax ak yow, boo dee góor. Boo ñëwee takk ñetti jaaroog ñeent di góor daañ ca wax ak yow.
Boo di jigéen ba def bopp neen, daañ ci wax ak yow. Boo solo lu gàtt mbaam yaraax. Alayhi salaatu wasalaam, waa ji dafa dugal mais góosam bëgg a lekk. Fa qaala, mu ne ko, kul bi shimalik, ngeen baal ma, kul bi yaminik, lekkeel sa ndeyjoor bi. Loolu la ko yonent bi wax. Li muy nekk nekk mag, yonent bi nee na ko lekkeel sa ndeyjoor bi. Waaw, lekkeel sa ndeyjoor bi, loolu la ko wax. Waa ji ne ko laa astatiu, munumaa lekke ndeyjoor. Munumaa lekke ndeyjoor. Yonent bi ne ko lastataata, yàlla boo ko manati. Waaw, munumaa lekke ndeyjoor. Mu ne ko ha, laa astatiu. Mu ne ko lastataata, yàlla boo ko manati. Dégg naa ba waa ji nim faatu, loxoom ndeyjooram bi munta jot gémmiñam gi. Waaw, ndax ñaan ngaa ko dal, ndax dafa tontu tontu lu ko xamadi. Kilifa gu toll ni alayhi salaatu wasalaam ne la lekkal sa ndeyjoor, mu ne mënuma ko. Te nee nañ kibru dong nga tax nag, dafa rëy dong, maa manaahu illa al kibru. Moo tax fa maa rafaaha ila fiihi, mënatu ko ba nim faatu. Loxoom ndeyjooram bi mënatu ta dem ci gémmiñam gi ba nim faatu. Maa la ko wax de, ndax yonent baa ko ñaan yàlla, te moo def li tax ñaan ko yàlla, ndax moo ko ñàkkee teggin. Waaw, kul bi yaminika, qaala laa astati, mënuma ko. Lastataata, yonent bi ne ko yàlla boo ko mënati, ndax daa xam ni kii dafa rëy, ak façon bi mu waxee wax jeeg ton bi mu ko waxee, ah, te wax ko kilifa gi yàlla yónni ci ñëpp, mu war a wax ak ñëpp. Moo taxit ba nim faatu, fama rafaaha ila fii, loxo ba jotul gémmiñ ga ba nim faatu. Waaw, dafa rëy, dafa xamadi. Waaw, bu dee mag, bu dee gone léeg la ñu ne dafa réew, bu dee magu mag nag ñu ne dafa tëxët. Waaw, ndax wolof moom tam ku ami teggin la. Wolof teggin yoo xam ne waxam yépp moom wolof da koy jële ci njàngalem ko tedd kii, di moytu mooyu vulgaire yi. Waaw, di moytu mooy yu bare bare bari. Hadis bi njëkk a jàng rek, déggal li mu wax: man ataani daxalal janna wa man asaani faqad aba. Ana annaaru, ana sawara wa? Ku duggul aljanna fooy dugg? Waaye dégg nga rek mu tëb baatu sawara rek jëfandikoo wa man asaani faqad aba, mu jeex tàkk. Kon fii bi mu ne kii lekkel sa ndeyjoor bi, daa war na dégg ndigal lekke ndeyjooram ba. Waaw, waaye waa ji rëy tax mu ne ko laa astati, mënuma lekke droite. Waaw, ci ton nag boo xam ne ku dégg ton bi xam ne ton bi dafa am provocation bu ci nekk. Waaye ka yàlla yónni ne ko lastataata, yàlla boo ko man. Waaw, ñu ne maa manaahu illal kibr, rëy a tax. Parce que ku rëy ñaari boo toogee ci barab boo ko corrigé tukkal nga àdduna. Waaw, ku rëy ku naqaree corrigé lay doon. Boo corrigé rek tukkal nga àdduna. Kii itam rëy gi rek moo tax yonent bi corrigé ko, lekkal sa ndeyjoor bi rek, mu ne ko laa astatiu, munuma ko. Waaye daal lastataata, yàlla boo ko mënati. Fa maa rafaaha illa fiihi, ba nim génn àdduna. Rawaahu Muslim, Muslim moo ko solo. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk seen ak seen njaboot. Noonu yàlla boole nangul leen mboolem ibaadaat yeeg yëngutu yeeg nafaxaat yeeg lépp rek, yàlla na yàlla nangu yépp, tabarakallahu. Jërë ngeen jëf. Ci kanam tuuti ñu wel jotaay bi incha allah. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Nga naan dala ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.